Mbokk yi safoo tàggat yaram, dal leen ak jaamu. Ñu dikkal leen ci li gën a fës ci wàllum football. Ñu tàmbale ko foofee ca Angleterre, ca Manchester United. Benn épisode bu marquant ci mercato bi nag moo dellu si waat rek. Soo leen fàttalikoo ci 2019, Red Devils yi moom def nañu lépp, xar seen tànk tubéy ngir recruter Kalidou Koulibaly. Jamono joojee mu nekkee défenseur central bu Napoli, te ñu jàppoon ni rek moom mooy meilleur ci postam, di rek joueur bu xarañ. Waaye nag ci la ñu yëkkatee lu toll ci 100 millions d'euros, daal di koy teg ci table ji rek, jébbal ko ñi nga xam ne ñoom ñooy dirigeant napolitain yi. Waaye nag transfert boobee mujjul am ci jamono jeejee. Aurelio De Laurentiis moom moo fa nekkoon président, waaye nag daal di rek tëj buntu yi, laaj nag somme boo xam ne rek dafa jéggi woon dayoo. Ba tax na nag loolee li ko waral bokk na ci bañ a perte seen pilier défensif bu am solo bi. Ci côté Koulibaly moom tax nga xam ne dafa jàpp Naples loolu, bëgg ko, bëggul woon a forcer départ bi. Manchester United mujjee dal ci Harry Maguire, daal di koy fay rek somme boo xam ne jege na lool li nga xam ne moom la fayoon kookee nga xam ne moom mooy Koulibaly ci destin bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko. Supporters yu bëri nag gis ni rek jamono joojee ba tey la mbiri défense am fii jafe-jafe ci club bi, di wax ne rek foofee la tàmbalee, mooy jamono ji nga xamee ni Koulibaly moom dafa préférer stabilité italienne bi que mu dem rek def ay aventure foofu ca Angleterre. Ibrahima Koné dafay des ca Reims, donte Monaco daf ko soxla ci Ligue 1. Ñu dem ci Reims foofee nga xam ni club bi nag yëkkati na ndogal jëmale ko ci joueur bu mag bi di Ibrahima Koné, ni wax rek ni kookee nga xam ni moom mooy joueur bi moom du bouger mètre, foofee rek lay des ci club ba. Ginnaaw bi nga xamee ni sax ñoom AS Monaco ñoom insisté nañu lool ngir mën koo recruter, waaye nag Reims moom dafa bañ rek, daa di wut rek ku ko lànkale. Joueur boobee nag nga xam ni imposé wu na lool, ñu gis ni rek moom mooy pièce maîtresse jeu wu Rémois bi, moom dafa rek taamu continuer aventure bi foofee ca Champagne. Entraîneur bi nag di Will Still moom kontaan na ci lool, di wax ni rek Koné moom mooy équilibre jeu bi, di wax ni rek départ am doon na rek yàq lépp, di wax ni rek loolee nga xam ne moom mooy ab choix bu logique la ci club boobee nga xam ne dafay viser place bu sori ci championnat européen bi. Di wax ni rek Monaco ci wetam nag moom daal dinay rek xool beneen profil boo xam dina ko mën a renforcer entre jeu am. Lyon, Niakhaté moral zéro. Ca Lyon crise bu xóot la ñuy dund, ba tax na nag cadre yi ñoom xamatuñ fu ñuy teg seen tànk. Défenseur bi di Moussa Niakhaté mi nga xam ne egsi na ci été bi ak ay ambition, waaye nag daal dina yëkkati ay kàddu rek di wax ne rek moom amatul benn yaakaar ci situation bi nga xam ne moom la nekk, di wax ne rek yàbbi moo ko gënal seex ci ginnaaw bi nga xamee ne ay blessure dal na ci kawam, waaye nag muy enchaîner ay défaite, waaye tamit ambiance bi diis lool ci vestiaire yi, ni rek dara doxul foofee ca OL. Ñuy liggéey liggéey bu metti ci entraînement bi, waaye nag résultat zéro. Loolee nag dafa dalul xel, waaye tamit metti lool ci xol. Loolee la déclaré moom jour boobee di Moussa Niakhaté, di rek ay kàddu yoo xam ne rek tënk na li nga xam ne moom mooy esprit bi nga xam ni am na ci groupe bi nga xam ñoom dañuy dem rek di tëlëx tëlëx ak làmbatu. Lyon ñuy wax rek lanterne yi dafa xonk ci championnat bi. Waa Lyon jéem nañoo wan seex ci kanamu askan wi ni ñoom bennoo nañu ngir mën a rek dalal lépp luy ay ngir liggéey avancé. Ndax Paul Pogba dina dellu si Monaco? Nouvelle boobee rek nouvelle bu neex la, ñëpp nag daal di ciy jot, muy rek jour bi nga xam ni kenn dootul naatable xarañteefam, nga xam ni parcours am nag marqué na lool askan wi, waaye tamit ñu gën ci nemmeeku ay blessure ak ay mbir yoo xam ne daal wàllum yar lañ koy toppee, muy rek ay ennui yoo xam ne daal ennui disciplinaire la. Moom daal dinay rek dellu si ci entraînement bi ak groupe bi. Champion du monde bu 2018 bii de mën naa nekk figure bu am solo samedi su fekkee dellu si la ci seen diggante ak Paris FC. Image Pogba la ñuy gis muy ree, waaye tamit muy wër réseaux sociaux yi. Jour boobee rek di yaakaar ni war naa mën a lëkkale boppam ak compétition bi. Ginnaaw ay weer yoo xam ne daal dut rek lañ nekk ak incertitude ci ay rumeurs yi wax ni rek contrat am day jeex, mu doon nag jeex boo xam ne jeex bu gaaw lay doon ci biir. Paul Pogba di wax ni rek mbir mi mi ngi ci ay loxoom. Football moom manqué na ma lool, waaye tamit dinaa dellu si, te su ma dellu see ñëpp dinañ xam ne dellu si naa. Loolee la wax, di rek retour bu symbolique boo xam ne daal mën naa relancer dynamique gu équipe bii di Monaco. Di question bi nga xam ne nit ñi dañu di ci débat ginnaaw bi nga xamee ni Neymar wan na leen ginnaaw, Messi ak Mbappé. Paris Saint-Germain day mel ni rek équipe boo xam ne daal dafay ragal lool adversaire am, waaye nag Luis Enrique moom technicien bi espagnol bi moom rek daal dinay teggi tuuma yooyee, di wax ne rek mbir moomee rek dara amu ca.
Paris moom dafa mel ni lu amatul benn xadar, tax na nag adversaire am yi ragalatuñ ko. Luis Enrique moom mi nga xam ne moom mooy technicien espagnol bi daal dina rek teggi tuuma yooyu, di wax ne rek ñun xooluñu ku ñu ragal, waaye tamit jéemuñoo ragal loo kenn. Li ñu bëgg rek mooy ku ñu respecté ci biir jeu bi, waaye tamit respecté niñ koy doxalee. Coach bi moom li mu bëgg rek moom mooy teg benn philosophie boo xam ne daal ñëpp dañ ciy dugal seen loxo, mu rek doon loo xam ne dafay sori lool individualisé. Benn si observateur yi gis ni amatul benn spectacle, waaye nag Paris ak version Enrique bi tax na nag ba équipe bi di liggéey, ñu ne rek ko bëgg a teg ci yar, ànd ci patience ak ambition, ni objectif bi moom soppeekuwul rek, moom mooy fexe ba leer naññ di lerax lerax yi foofee ca Ligue des champions. Metz hen moom ma ngay expliquer carton rouge bi nga xam ne jot na ko ca Metz. Entraîneur Lazio Bologna daal dinay rek yëkkati ay kàddu nag di expliquer ci li nga xam ne moom moo jëm ci carton rouge bi nga xam ne jot na ko ci weekend bii ñu weesu. Suñu sukkandikoo ci ay kàddu, nee na rek du ab geste de rébellion bi nga xam ne def na ko, waaye nag dafa nekk rek réaction boo xam ne li ko waral rek moom mooy dafa ñàkk pexe, waaye tamit dafa mel ni ku jéppi arbitre bi nii rek saagawuma arbitre bi, waaye nag damaa wax rek ngir jëmale ko ci li nga xam ni moom mooy ñàkk njubadi gi nga xam ne nemmeeku naa ko ci match boobee. Mu ni loolee yëfi doomu aadama rek laa def, muy yëfi nit. Club bi dafa yëkkati nag ay sanctions yu légères rek jëmale ko ci commission de discipline, waaye nag épisode boobu rek dafay wane tension yi nga xam ne gis nañ ko ci biir équipe bi nga xam ne dafa am ay jafe-jafe lool. Loolee ñu nemmeeku ko depuis ay journée. Ca Marseille, débat yëpp mi ngi wax ci ki nga xam ne moom mooy joueur bi di Vaz, di jeune attaquant portugais bi nga xam ne signé na benn doublé boo xam ne daf koo tegale, doon nag premier joueur bi nga xam ne marqué na deux fois ci deux premiers matchs am depuis 2018. Entraîneur bi di Roberto De Zerbi moom nag nëbbul li nga xam ni moom mooy mbégteem, di wax ne rek Vaz dafa bëgg a wane boppam te jot na, dafa bëgg rek nekk, waaye nag exactement loolu la Marseille soxla. Waaye nag technicien italien boobu daal dinay rek yëkkati ay kàddu ngir yëngal ay joueuram, ni leen foog ngeen soxor, foog gagné équipe rek doyul, foog ngeen wane ni rek équipe boo ko mënee da nga koy duma duma yu metti ba mu xam ni duma nga ko. Looyam nag dafa mel ni rek mi ngi ci yoon wu baax wi, di wax ne rek li des rek moom mooy constance, waaye mu doon nag défi boo xam ni ña nga daw wuti ca. Nouvelle bu metti foofee ci Olympique Lyonnais, Corentin Tolisso moom rek dafa laaj ngir ñu génnee ko ci match bi ñu weesu, ginnaaw bi nga xamee ni dafa am ay jafe-jafe ci wàllu muscle yi, muy rek gaañu gaañu bi nga xam ni dox na ci digganteem ak match boobee nga xam ni waroon na cee jouer wane ci boppam. Champion du monde bi rek li muy mënul rek moom mooy enchaîner ak staff médical bi nga xam ni ñoom ñi ngi koy bàyyi xel lool, di bàyyi xel ci wér-gu-yaramam. Ci noonee supporters yi ñoom ñi ngi rek commencé douter ci li nga xam ne moom mooy ndax kii nga xam ne moom mooy joueur bi dellu si na dëgg-dëgg. Ca ren Habib Beye ñoom ñu ngi koy soutenir bu baax a baax foofee. Entraîneur bi di Habib Beye moom rek génn na daal di yëkkati ay kàddu nag ngir remercier président bi di Olivier Pouy ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na, di rek wax ni rek moom mi ngi confirmer li nga xam ni moom mooy confiance am, malgré nag résultat yi nga xam ni moom taxu ko demee noonu, day yéeg ak a wàcc. Moom Habib Beye di ci rax dolli rek ni genre soutien yi dafay dolli doole ki nga xam ni moom moo nekk ci situation vestiaire bi soxla na ko, waaye tamit loolee ñëpp ci staff bi soxla nañ ko ci ay diggante yi nga xam ne dafa war a dëgër ci diggante coach ak direction bi. Mu doon nag lu raar ci milieu yi nga xam ne lu ci ëpp dañ lay juger ci tàng-tàng bi sans rek ñu xool li ci ginnaaw loolee lépp. Ca Bayern Munich, benn série historique moo fa dellu si, muy rek ca Allemagne. Bayern Munich moom mu ngay wéy rek di jaaxal askan wi ci ginnaaw bi nga xamee ne am na 15 victoire yoo xam ne dafa tegaloo ca Bundesliga. Club bavarois bi nag daal dinay signé série bu gudd ci biir histoire. Harry Kane moom dugal na 21 bit ci compétition yëpp boo leen boole, waaye tamit mi ngi rek yéegal équipe ba ca kaw a kaw. Bayern ma ngay dominer, waaye nag bu ñu fàtte objectif bi nga xam ne moo leen taxoon a jóg mooy rek dellu si ci ligue bi, waaye tamit wane seen bopp foofee. Liverpool, Slot affirmé na li nga xam ne moom mooy pression bi. Kay jeexal nañu li nga xam ne moom mooy ci Angleterre, dañuy dem nag xool ki nga xam ne moom mooy Arne Slot mi nga xam ne moom mooy coach bu bees bi nga xam ne moom la waa Liverpool tab war a topp ci ki nga xam ne moom mooy Jurgen Klopp, ci li nga xam ne pression la dal ci kawam. Nekk ci Liverpool metti na lool ndax dafa bëri ay exigence yoo xam ni saa su nekk daf lay war, waaye nag loolu sax moom moo tax man ma ñëw fii. Slot daal di rek yëkkati ay kàddu rek bégal ñi nga xam ne ñoom ñooy offensif bi, waaye tamit daal di indi ab ménagement moderne. Reds yi nag kontaan nañ lool ginnaaw bi nga xamee ni egsi na ci début saison bi, waaye tamit positionnement bi nga xam ne gis nañ ni sérieux na lool ngir mën a doon titre Premier League. Ay transfert yu antuwul ñu gis ko mu bëri lool, waaye tamit ay joueurs yoo xam ne am nañu ay Gaañu gaañu, waaye tamit yeneen joueurs yoo xam dañoo dellu si beesaat tàq. Li ñu tënk ci xibaaru tàggat yaram, seetuk mbégte la. Koulibaly, Pogba, Niakhaté, Vaz, Bey, ñoom ñëpp ku ci nekk ak façon di wane espoir, di wane tamit xel ñaar, waaye tamit li nga xam ne moom mooy yokkute wala soppite yi nga xam ne mën naa am ci wàllu tàggat yaram bi nga xam ne du nelaw mukk. Ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi, di leen jox rendez-vous ëllëg ci yeneen xibaar tàggat yaram. Football la ñu bëgg, moom la ñuy topp. Football mooy bëggal xol yi. Vive football!